Mu nekkoon Asma Khadija, ñu di ko dig daje ni ki suba ngir yeneen prévision météo. Nañ leen ko waxee woon ca njëlbeenu ko xibaar yi, Sénégal ak monde presse bi ñàkk nañu Babacar Touré, nekkoon fi njiitalu ko CNRA, sos itam presse groupe de presse boobee di Sud Communication. Ni ki tey rek ca hôpital principal la ñu doon amal levée du corps ba ci teewaay ak way politique yu bari bari ak société civile geek am di jàmm yi. Lu mu ci doon lu ne, Younoussa Baldé teewaloon na fa ak des médias, ñu teewlu ko ci leeral.
Mbooloo bu takku moo ñëwoon fekkee levée du corps bi, donte sa corps bi exposé wuñu ko comme ni ñu koy faral di gis, waaye tiis ak nakar fës ci kanam nit ñi. Ci wàllum seede, kaddu gi doon benn: Babacar Touré ab nit bu baax la woon.
May seede ne ku baax la woon, mais président aussi ñàkk nañ ko mag. Du affaire wax rek, mais ñàkk nañ ko mag, presse bi ñàkk na ko mag, ku engagé parce que.
Mu doonoon tamit journaliste bu xarañ lool bu ñu ràññee ci Sénégal ak ci Afrique ndax professionnalisme bu mu amoon.
Ñàkk nañu ku baax, ñàkk nañu ko engagé, ñàkk nañu un professionnel hors pair, ñàkk nañu ko am yërmande.
Lu mu jot a def ci presse ci Sénégal et au niveau africain, kenn du ko naatable tey ji. Loolu moo tax nag damay naan man tey ji presse sénégalaise ak presse africaine moo ñàkk.
Babacar Touré nekkoon na président CNRA bu yàggul dara, nekkoon na ku taxawal groupe Sud Communication. Lakku na ni ki démb, ñu ngi ko jébbal boroomam ci sëkk yi ci Touba.
Younoussa Baldé bokk na sax ca ña fa teewoon, njiitalug CNRA moom ci boppam mi ko wuutu ca kër googule di Babacar Diagne, ñu teewlu ko. Babacar Diagne sikul daan ci ñëwaat ci laata xibaar yi kon di buur lu may loolu itam Babacar Touré moomee daal di nañ koy rek denc ca Touba Mbacké. Touba googe Abdoulaye Diagne moom moo ñu fa toogal. Abdoulaye Diagne, ginnaaw ba la nuyoo, gis nañu ne Touba mbooloo mu takku ñu nga fa woon ngir gunge Babacar Touré.
Jërëjëf Mohamed. Li nga xam ne mooy néewub Babacar Touré, nekkoon ki nga xam ne moo sosoon groupe Sud Communication, yegsi na ci Touba ci 3 waxtu ci bëccëg, ñu indi ko ci ab corbillard. Néewub Babacar Touré boobule àndoon nag ay kilifa yu am noonu sax la ñu jublu ci waajal ko ngir julleeku ci ndigalu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Noonu la ñu jébal ki nga xam ne moom mooy Babacar Touré boroomam ci janna saya Baqiya, bàyyi gannaawam nag ay baayo ñu koy ñaanal suufu Touba sedd ci kawam.
Haj Mansour, Sénégal ñàkk ku mag a mag jëm ci wàllu presse bi surtout muy Babacar Touré, ana ban jàngat lañ ci war a mën a am?
Dañ ci war a bàyyi xel ci ni presse bi jaarukaay la comme yeneen yëpp ni mu nekk jaarukaay nit àdduna, yoon la woo xam dafay traversé. Mais fexe itam ba am dund gu riche comme gu Babacar Touré, nga xam ni ñëpp ñu koy seedeel ci wàllu mbaax, ci wàllu mandoom, ci wàllu nekk régulateur ci milieu presse bi. Amul kenn ku koy def ak hypocrisie, maanaam ku koy def ku nekk da ngay sa xol day tàlli, sa xol day féex, parce que da ngay xam ni li ngay wax dëgg la. Xam nga lu metti mu génnoon àdduna tey am ñuy def ay seedey mbaax te gëmuñu ko seen xol parce que gisuñu woon ñu woon loolu ci moom. Mais Babacar Touré amul benn journaliste buy am problème, muy man muy kaneen, lu dul ni jël na téléphone am def li muy def ci suuf te kenn du ko yëg. Musuma gis ko mu sanctionné diiru muy jiite CNRA. Donc muy ay jaar-jaar, sans compter li mu def, ñaata nit ñoo jaar groupe Sud Communication ci wàllu liggéey, ci loxoom, ci création école ISIC, et cetera et cetera. Muy kenn koo xam ni tey modèle la ci Sénégal. Waxuma la taskatu xibaar yi, waxuma la affairiste yi, mais même homme politique yi, Babacar Touré doy na ci ñoom modèle tey.
Alors day dimbee ci wàllu ko doxalin, Haj Mansour wax na ko léegi, ndax warutul jot modèle yu mel noonu ñuy mën a daal di topp ci seen ay jëf.
Dafa am li nga solo li nga wax, Mouhamed, parce que boo seetloo Babacar Touré déggoo woon nag lool président Abdoulaye Wade, déggoo na itam président Macky Sall, jubóog presse bi. Loolu nag dafa am lu bëri lu muy wone taxawaayam bi nga xamante ni moom la taxawaayoon tëddee njaaxaanaay. Man maa ngi fàttaliku heure bu ma ko woowaan téléphone bu ko jël interview, même su fekkente ni dafa indisponible sax, dina am nu mu waxee ak yow ci yaram ak ci teggin, ba pare nag teg la ci angle de traitement bi nga bëggoon traiter sa papier. Loolu ma koy fàttali, mu nekk lu neex ci sama xol, parce que loolu occasion bu mag la ci man ma wax ak un grand monsieur de la presse, mu may teg ci yoon, di ma conseiller. Donc ma koy ñaanal Yàlla suufu Touba Yàlla na woyof ci kawam, te ñun ñi nga xamante ni ñun ñu ay xale lañ ci métier bi di ci door a dugg tamit, nañu góorgóorlu jub.
Jubal def ni moom su ko defee bu ñu fi Yàlla jëlee uti ñu am woy bi mu am rek.
Aja, ñu wéyal ba léegi xibaar yi. Bokk na ci actualité la xewoon ca Kër Massar, muy ay xeetu manifestation yu nemmeeku ay ambulant taal sax lu jëm ci mairie commune ba. Loole nag mu doon ay doxalin wu ñaaw wi nga xamante ni psychologue bi di rek Abdoulaye Cissé daal dina koy analyser. Moom nag na mu ko gisee mooy mairie ba mënu leen waru leen woon sax nag bàyyi ca ñu lal fii ak ay at ak lu teg ba bëgg leen fa jëlee ni day metti, rawatina contexte bi ñu nekk. Moom nag Mamadou Fofana la seqal waxtaan.
Événement ya am ca Kër Massar nag, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci lu jëm ci wàllum sociologie, yëf yi de dara waralu ko lu dul ne ay naqar yu nga xam te ne nii commerçant yi daal dinañ koy dajale, te tey jii nag feebar mbas mi daa du leen lottu lool lool. Abdoulaye Cissé.
Frustration moom bu bare ci nit rek, pour mu passer à l'acte violent day gaaw. Donc lii nga xam ne moom la commerçant yi def dafa nekk une accumulation de frustration boo xam ne finalement moom moo dem débouché wu si loolu.
Muy xam le ne nag ne moom àndut benn yoon ca la nga xam ne mooy yàqu-yàqu ya ñu amal ca mairie ba, waaye tey jii nii loolu li nekkul ci gis-gisam lu dul photo mairie ba.
Commerçant yi li ñuy def du yoon, parce que rond-point bi nekkul bërëbu jaayukaay. Mais nag pointe du doigt d'abord la responsabilité de la municipalité. Mairie bu Kër Massar dafa yàgg a bàyyi commerçant yi ñu nekk foofu di def seen commerce te mosu si jóg. Habituellement fa lañ daan nekk di jaay, naturellement dañ fay dellu, parce que municipalité sul jéem a jóg jéem leen tere foofu.
État nag dafa war a am doole tañ ko war a ragal, waaye nekkul ne nag di jàmmaarloog nit ñi moom mooy indi ay saafara yu bari, bu ñu sukkandikoo ba léegi ci ki nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllum sociologie.
Modou Fofana, ndaw yooyu sax fipp gi li ko gën a waral mooy contexte bu ñu nekk. Wax nañ leen ko ci njëlbeen, muy tabaski bi dañoo bëgg a jaay ci ngir mën a waajal bu baax a baax fête googe. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki xelam màcc jëm ci wàllu koom di Mbay Aw, loolee xel mën na ko nangu, waaye nag jamono ji mënuñ cee war a profité ngir lu jëm ci wàllu relance économique. Ñu teewlu ko.
Événement moom bu fekkee ne dafa ñëw te tombeek ñu daal di bàyyi feebar bi tuuti, mel ni feebar amul, loolu day yokk dañuy consommer, te consommation bi moom bu yokk rek xamal ñi nga xam ne ñoo doon liggéey pour mën a dabu ñi nga xam ne dañoo bëgg a jënd dañuy gën a bëri, te loolu dafa baax ci économie, day yokk. Donc ay événement dafa baax trop ci économie, wante nag période bu mu ñëwee moom dañoo nekk ci crise sanitaire, donc lu ci am nii rek ay effet la quoi, mën na effet yu indirect ay yoo xam ne xaaruñu ko woon, par exemple li nga xam ne relâchement bi am ba consommation bi augmenté, donc loolu su amee dina mën a booster waat croissance bi.
Ñu des ba léegi ak professeur Mbaye Aw. Moom nag ni ko ñenn spécialistes yi jëm ci wàllu santé xamle ne pic bi, rawatina Covid 19 googe, daañu ko war sax war nañ ko mën a séentu ci weeru ko octobre. Ki xelam màcc jëm ci wàllu koom nee na moom itam mi ngi joxe rendez-vous ci weer woowule, ndax bu ñu xoolee prévision économique ak jamono ji nu muy doxee ci wàllu koom, weer woowee képp lañ ko mën a xaar. Moom ci boppam Mbaye Aw, ñu wéy di ko teewlu.
Loolu pour mu mën a am, il faut que nee nañ normalement les docteurs ont dit que si au mois d'octobre la ñuy atteindre pic bi mu commencé wàcc. Bu crise sanitaire boobu jeexee nag ci la crise économique bi nag di doog a tàmbale pour maintenant voir sont les conséquences économiques. Ñu jéem a xool nag yan yoon la ñuy jaar pour consommation bi ak demande bi mën a yéegaat ci kaw ba pare mu nekk yéegin woo xam ne day yàgg. Wante pour l'instant nii dañoo ne nit ñi bu leen liggéey, donc machine boo arrêté boo ko redémarré c'est autre chose. Donc dañ ko redémarré nii mi ngi départ, wante buñ ko arrêté waate parce que crise sanitaire gën naa yokkul aussi day defaat même chose.
Haj Mansour, ci week-end wi lañ ko tàmbalee, xew-xew wa xew ca Kër Massar, muy ay jàppante ba sax ñu jot fa taal meeru Kër Massar. Lan lañ mën a jàngatee li ni mel?
Ñaari parti yëpp dañoo déconné, ñoom ñaar ñëpp kenn sàmmantewul ak li nga xam ne mooy yar ak dëgg. Gis nga yàq ndaw moo xam ne da nga nekk ci sa réew te ni da ngay jàpp ci sa développement wu réew, doo yàq. Amul benn ndaw bu am droit dem di attaquer maire, di taal ay bureau. Te ñu ngi ci arrêté, bu ñu toogee ba tabaski jot jaayuñu tabaski wuñu seen kër, daañu xam bu baax conséquence su indiscipline lan lay jëriñ. Mais maire bi aussi lépp moom la. Ñun gis nañu ci maire yi dëgg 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 doxalin wu dëng ba jéggi dayoo. Souvent damay laaj est-ce que am na état bu leen di contrôler, parce que taabal yi mënoo ko jox nit ñi di leen fayee ko impôt juuti ba benn moment nga bëgg ni leen jógee leen foofu, prétexte dañuy defar wala prétexte Covid 19, alors que loolu du dëgg. Li dëgg mooy da nga leen bëgg a déguerpir ba noppi, fu nekkoon benn place nga def ko ñaar pour mën a gagner plus. Loolu am nañ ci ay firnde. Ndey dima ndaw ci suba rek, xam naa ci kanam dina ci dellu soit. Am nañ ci ay firnde parce que moom moo photo ay quittance yoo xamante fekk na ci ñuy dagg ay impôt ci anam juuti ci anam gu jaaduwul. Pikine Nord mu photo ko yónnee ñu ko, mu xam moom dina ko gën a yaatal. Mais juste pour wane maire yi souvent ni ñuy déconné, te il faut ma fàttali leen ni ñi ñuy gouverner.
Nañu xam ni ñi ñu jiite ëpp ñu leen xel, gënuñu leen yow, ëpp ñu leen intelligence. Boo jiitew askan, da nga leen di respecté ci wàllu xel, nawloo leen. Ñoom itam ku ci dëngal, ñu xam dañoo dëngal, comme ni ñu ko waxee ci njëlbéen gi, marchand ambulant yi déconné nañu, mais doxalin wu jubul wii nga xam ne dafa law ci ay naxaate ak wax ju dul dëgg, ci mairie bi la nekk.
Ayca Ndeye Dimet, lu jëm ci wàllug pic bi boobu léegi ñu ngi koy annoncé mu soxal Covid 19, nee nañu octobre. Économiste bi moom itam joxe na rendez-vous ci octobre googu.
Voilà, mais su ma ko mënee may rek ma laal tuuti ci li nga xamante ne ni Mansour wax na ko, muy li xew ca mairie Pikine Nord, nga xamante ne nii daanaka mooy li am Kër Massar. Parce que man bi ma déggee li am Kër Massar, dama ni loolu mënoon na xew Pikine, parce que ay marchands yu toog ci mbedd mi yor seeni bagage, ñu andi leen ay quittance di leen daggaloo 10 000 10 000, ba pare ni leen par la force léegi ngeen koy fay. Mu nekk situation bu doy waar loolu. Benn parenthèse rek bu ma ci doon dugal ci wàllu pic bi nag, dafay jafe lool tey ñu xam pic bi fan lañ toll, parce que dégg nañ Souleymane Mboup wax ko ni octobre la ñu mën a jël pic bi. Mais am na tamit yeneen spécialiste seen xel màcc ci virus, li ñu wax tamit dafa leer que ni moment bii Sénégal ni muy doxalee ci mbirum testé maladie, mënuñ ci sukkandiku pour wax ni pic bi fii lañ ci mën a egg, parce que tey amul dépistage de masse, amul dara. Donc mu nekk encore une fois beneen situation boo xamante ni xamaguñu tey feebar bi exactement fan la mën a egg. Ñi ngi wax octobre, parce que boo fàttali ko Moubarak Lo moom avancé woon na mois de juillet. Gis nga romb nañ juillet ba léegi si cas yi mi ngi gën a yokk. Li ciy des kay fi mu nekk nii, Mohamed, mooy nañu gën a respecter mesures barrières yi. Ba pare nag sur le wàll si ci wàllu économie bi tamit, ñu gën a xam ni tey conséquences yi dafay door a tàmbale sax.